Gis nañ ne démb diggante Ama Baldé ak Modou Lo, signature contrat mujjul woon am ndax violence. Est-ce que jàppoon ni yow loolu mën na ragalloo nit yi ba keroog combat bi kenn du ñëw?
Non, signature contrat bi, violence bi, loolu mënu woon a ñàkk. Ama Baldé Modou Lo moom, promoteur bi ko tëgg sax xam na ni moom signature combat bi maanaam dina am violence, parce que combat bi force force combat coow la.
Bien sûr, bien sûr, parce que man unité 7 laa dëkk, Parcelle. Comprendre nga, c'est presque 10 jege jege na ma quoi, war ma mën a dem. Mais loolu ma seetaan télé démb tak dama ñëwoon, damay dem xool kii nan la war a déparé quoi, dem. Mais bu ma gisee loolu dama tiit, dama ragal.
Waaw, violence de moom à chaque fois dafay ragal loo nit ñi, baaxul ci benn fànn nag. Mais nag lamb dafa am ay réalité ma xaj na tamit promoteur bi am na foo xam ne juum na fa quoi, parce que ñaari mbër yu toll noonu am ginnaaw gu toll noonu, boo leen di woo loo munti wax ne woowoo nit ñi tamit, nit ñi dañuy ñëw parce que seen foule gëm nañ leen tellement que fu ñu dem dañ leen di topp.
Combat bi moo laaj loolu ba la muy jeex. Da ngay xool 2010 comme Balla Gaye Modou Lo, lii maanaam combat boobu meloon, combat bi noonu lay mel ba ni muy jeexee. Combat bi lépp coow la, tàmbalement ba fin bi coow rek lay ne. Coow loolu nag promoteur bi moo koy nangoo dékku. Mbër yi moom dékku nañ ko ba pare moom nag xam nañu du ñàkk moom, mais promoteur bi da koy nangoo dékku, amateur yi dékku ko. Bu ñu ko defee rek làmb ji neex, mais bu ñuy xool naan violence bi day yàq làmb ji moom, làmb ji day yàqu, parce que loolu combat coow la, force day am. Du Lac de Guiers, du Eumeu Sène, Ama Baldé la, Modou Lo.
Pour man lii waru woon a mën a am quoi ci ñaari, xam nga mënoon nañoo ñëw normalement, ñu ñëw dem signature, ñu ñëw def face to face, xam nga ñu def ci jàmm, après ku nekk dem ñibbi si waat. Lamb moo dépassé lii ay affaire de violence, xam nga Balla Gaye Modou Lo moo gën a metti.
Ñoom ñaar seen daje su ko tëggoon arena def entrée 1000 francs, am nañ public boo xam ne dinañ wuy. Bu ci defoon trois daje léegi tey ñu bàyyi di wax que ni lamb du billet yi rek mooy fay. Nit ki mooy mun a créer événement, ñoom ñoo war a mun a créer événement. Modou Lo dafa am ginnaaw macha Allah, Ama Baldé kenn waxatu ko. Ñoom ñaar fu ñu nekk nit ñi dañ leen di topp. Sénégalais yi nag moom léegi moom benn ñaar ñu wane seen bopp.
Parce que loolu combat coow la, force day am. Du Lac de Guiers, du Eumeu Sène, Ama Baldé la, Modou Lo. Bu ñuy jug mbooloo topp seen ginnaaw, mbooloo moo leen di gunge, moo tax loolu moom coow li day am force.
Ay Ama Baldé yi Modou Lo, pour man lii waru mën a am quoi. Waroon nañu mooy def si jàmm, xam nga def teg Parcelle booy nañoo ñëw def teg, xam nga comprendre nga yëpp am si quoi, ñu dem def jàmm jëm si waat si jàmm. Pour man loolu moo fa waroon mën a am, mais pas ay affaire de violence yi nii, kii di xëccoo fii ba xam nga lu nekk di si am quoi, c'est pas normal pour man.
Coow li lépp yëngal la nii rek, comme fa nga wane ne fii laa far, kii wane ne fii laa far, kii wane ne fii laa far. Coow li loolu kese la, mais duñ ci andi gaañante reyante, te loolu mooy jaay combat. Promoteur bi sax loolu moo ko ci gën a. Promoteur day fet ndax bu coole amee nii buzz bi gën a yokku, sponsor dañuy gën a sawar a ñëw, dañ naan ñii dañuy yóbbu suñ tur bi fi ñu àggul woon.